Du woon xaalis, amul benn patriote boo xam ne yaakaaroon nga dërëm ci li ngay xeex. Mais tey bu président de la République léegi wate nañ ko, ñu ne jox nañ détenus yi ñu jàppoon ak victimes yi, ku nekk jox nañ leen 6 milliards. Yow boo ci bokkoon doo dem jël sa wàll. Boo demee di réclamer sa wàll, ñu bëgg la ko xañ ci jaay doole, doo xeex. Léegi dañ naan kon kii ab dërëm rek moo ko yitteel. Donc Cheikh Omar dafa am problème, mooy man dafa am lu ma mës a wax te loolu laay répété waat. Cheikh Omar dafa amul xam-xam ca dëgg-dëgg. Man non, amul, du professeur. Omar Diagne mi ngi def te lii may wax nii nag, président de la République Bassirou Diomaye Faye laa ci interpellé. Mooy président de la République na xool na enquête ci Diomaye, ci Cheikh Omar. Du affaire ay murit, ay tirailleur, mais Omar Diagne maanaam ci falsification de identité wala boog usurpation de fonction, mën naa wax ne loolu la def ba dugg palais bi. Parce que Omar Diagne bi muy def bac paala en 2004 2005 la def bac. Jàng na ba àggal, mënul am bac, mu dem ba mu yàgg mu ñëw defaat candidat libre collège Sacré 2004. Léegi diplôme yi mu lay wax ak lim fi bi nga ko xamee ba léegi muy politique la ko fi jàng. Maay jàngale fii, maay jàngale faa, mën naa waat ci Yàlla jàngalewul fenn. Dégg nga, su doon tane rek naa dafa war a doy. Bind na ci biographie am naan damay làkk os, mi ngi ci biographie am. Te wóor na président Diomaye ne Omar Diagne loolu mu wax du dëgg, du làkk 11 langues. Parce que xam naa ne mën naa amu dégg olof, anglais, wala mën naa mu naan wa maanaam ja xam dara ci alxuraan fekkewu, maanaam xamul dara ci alxuraan, arab moom ak alxuraan xamul ci dara dara. Boo ko déggee muy wax vocabulaire ni mu koy waxee, da ngay xam ne kii dafay taqale ay wax rek di ko wax. Nga ñëw ne da ngay làkk 13 langues, ñëw ni ci plateau bi ne professeur diw wax ne man damay bind na ci biographie am ne moom dafa am centre de recherche bu tudd CRESFA. N'existe pas, amul benn centre de recherche bu tudd CRESFA. Du la wan fu mu nekk, du la wan adresse, du la wan lu mu produire, du la wan. Da ko bind nii rek par bëgg daraja. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay téeméeri téeméeri wax, benn amu ci. Président ku mel noonu nag, président de la République warul la jël teg la ci wet sa wet. Loolu mooy dëgg. Su fekkente ne président rëcc na ko ba mu jël ko teg ko ci wetam tamit, mooy président de la République na enquête ci moom. Doctorat yi muy wax ak nombay tànk yeeg fa ma doon jàngaleeg maa doon jàngale ampaate baak du dëgg.
Ñu bëri sax dañuy wax ne sortie
Yàgg naa koo wax, yàgg naa koo wax. Omar Diagne li muy wax du dëgg. Ba may njëkk a fii taxaw ne Omar du professeur, daf ma cee mere parce que dafa jàpp gëmloo woon Sénégal gépp ne professeur la. Après mu ne sama élèves yee ma koy wooyee. Yan élève fan na ko wax. Donc man su ma ciy wax sax dañuy defe na dama am ak moom xeen bu yàgg ak du loolu. Nun dañu liggéey xeex pour procès bi. Wallahi falu ak ñàkk falu itteeluñu. Li ñu bëgg rek mooy na Sénégal dox. Mais bépp nit bu nga xam ne dansé nga ci ñun di ànd ak ñun ba noppi nekk dansé ci suñu biir, dañ la war a seppi sànni. Te Omar Diagne bokkul Pastef, musul battre pour Pastef, musuñ ko arrêté ndax Pastef. Moom ak Jomaay ci biir kaso bi lañ xamante. D'accord naa, mën naa am Jomaay lam découvrir ci moom ba fal ko moo ko xam. Mais damay wax ne gis nga nit homme politique, boo xamee nit li nga ko xamee amul sens. Da ngay jël bu ngeen nekkee ci kaso bi ñoom Omar Diagne baax trop, non, da nga koy jël nga dugal ko ci penc mi. Nan la ko penc mi gisee? Jàpp naa ne Omar Diagne ku ko natt ci ni ko penc mi gisee, doo ko def xarit ba koy def ministre, ba koy def ab bay toog ak moom. Donc loolu moom erreur fatale la boo xamante ne li may ñaan man dama wax président dàqal kii bul dàq kii, mais na def enquête ci moom, dina xam ne même diplôme yi muy woote woo amu ko. Te man sama wax mën na yendu àll de, mais du fa fanaan. Te na dem rek mu xool Omar Diagne, na publier rek ban année la def bac. 2004 boobu mag la. Léegi diggante 2004 ak léegi, depuis 10 ans yaa ngi ko xam muy politique. Léegi kañ la fi jàngi ba yenu foofu diplôme am yi muy wax yëpp? Donc kon yooyu muy def yëpp ay théorie la yoo xamante ne mën naa wax ne nag réussir na ko parce que nax na ci nit ñu bari ñu nga xam ne boo waxee sax ñu saaga la Omar Diagne lii laa. Mais wallahi lasim loolu mu def noonu, man munu man d'accord président de la République ak monsieur le président premier ministre Ousmane Sonko xeex biñ sumb jëm ci war a taxaw tooñ goo xamante ne tooñ gu leer. Tey yahudi yi Liñ def suñ maam yi moom lañ def yahud yi. Mais antisionisme tey France, boo tuddee Omar Diagne li mu wax nii ne yahud, bu ko waxoon France wax ko ci yahud yi ñu defee rek ko, bu ko waxoon Allemagne ñu defee rek ko, bu ko waxoon Amérique ñu defee rek ko. Donc loolu yahud yi dañ ko xeex. Biñ tooñee seeni maam dañ ko jël ñu xeex ba nga xamante ne tey kenn dootu laal seen karawu bopp. Boo demee tey arc yooyu muy wax ak pieds noirs yi muy wax, mais demal Algérie ba xam, parce que ñi ci nekk traître Algérie yi dañuy wax ne France bindal ne pieds noirs yi ay traître lañ, parce que ay doomu Algérie lañ yoo xam ne biñ Algérie ak France taxawee, ñoom dañoo tànn. Algérie ak France ñoo doon xeex. Omar Diagne, pour wax la xamul lu bari, Algérie ak France ñoo doon xeex. Bi ñuy xeex, am ñoo xam ne ay nationalité Algérie lañ, préféré dem ànd ak France xeex ak Algérie. Algériens yi di wooyee ñooñu traître. Loolu bokkul ak France ak Sénégal bu ñu doon xeex, ki tànn France. Mais léegi comme yow noonu la demee, ku dañoo àndoon ak France di xeex rek, kon donc ay traître lañ. Mais léegi xanaa kon am nationalité France, man sax maa ngi ciy guddal vraiment, ta xëy na sujet bu am solo la ndax ñëpp ñu ngi ciy wax. Mais tey doomu sénégalais bi nga xam ne dafa bàyyi fii dem di vivre France, dem ba mu yàgg pour nekkinam ma gën a ñoŋ, mu jël nationalité France, kooku léegi xanaa kon traître la? Traître du traître ah, wala boog dafay bëgg a wax ne képp ko am nationalité américain te nekk ab sénégalais traître. Mais contexte bi la yóbbu ba nga dem ba mën a dem tukki réewu jàmbur, am fay doom ñu war a jàng, nga dem wut nationalité ngir sa nekkin, kooku ku la ci fekkul bu la neexee, bu ko neexee mu ne ne traître. Mais suñu maam yi, ku leen mënta wax lu baax nga yërëm leen, parce que nañ leen a not, jaay leen doole, ñii ay jaam lañ leen jëndoon di leen def loolu leen neex. Lappatoo yi ngay dégg ay xeetu xeet la woon ci biir armée France, mooy ñoo xam ne dañ leen di gardeloo bagage yi ak ay réparé ay fetal yu yàqu, yooyu yëpp dañ ko doon defloo suñ maam yi, mais ci far force. Kon donc rafetul tey Omar Diagne taxaw di saaga suñuy maam laa ko mën a wooyee, alors que naan ñoom ay traître lañ. Kooku maa ngi ñaan mu retiré ko. Te vraiment tamit man su ma sañoon daal, vraiment président de la république mu enquêtaat ci Omar Diagne daal. Yàpp naa ne bu ci enquêté dina am daal beneen doxalin bu ñu doxalee ak moom, bu dul di ko jël di ko dénk loo xamante ne penc mi ñoo ko bokk.
Un dernier mot rek ci DPG aljuma bi la lañ mën a xaar.
Waaw, loolu ñu ngi koy waaj, loolu ñu ngi koy waaj, Sénégal gépp ñu ngi koy waaj. Xew mu rëy la, parce que bis du rëy borom lay tollool. Te président Ousmane Sonko bu ne woon damay xëy dem doxantu buntu assemblée sax, loolu xew lay doon Sénégal, seen journaliste yëpp ay dagg topp. Kon donc nag tey bu fekkee daf fii ñëw war a invité këru diine yi, invité ambassadeurs yi, invité ñëpp ñu ñëw toog mu def discours, loolu nag vraiment xew-xew la boo xam ne ñu ngi koy waaj, en tout cas fii ci assemblée nationale. Te xam naa ne sénégalais yëpp ñu ngi koy waaj, yàlla nañ ci yegg ak jàmm. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Baax a baax, merci beaucoup. Mu nekkoon ki nga xam te ne moom di honorable député Bara Ndiaye. Ñu jël un dernier intervenant rek, mu di honorable Awa Dione. Moom également ñu dégg plaidoirie bi nga xam te ne def na ko tey nan ci par rapport ak plaidoirie bi nga xam te ne ñëwaat nga si tey, surtout ci li nga xam te moo ñeel diaspora bi. Loolee également nga ñëwaat si par rapport ak li nga xam ne moo di loi de finances rectificative bi.
Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Waa loi rectificative bi, boo ko déggee, mooy loi boo xamante ni dañ ko war a rectifier ci loo xamante ni dañ ko càmbaroon 2024 te amul solution.